Mbokk yi baaxoo di teewlu xibaaru Bambuk, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xabaaru bés bi.
Actualité locale.
Ñu di ko tàmbaleek installation yi nga xam ne am na ci semaine bi ci yenn communes yi nga xam ne ñoo nekk fii ci département bu Koungheul, muy maire yi nga xam ne daal dinañ leen fal bees, ñu daal di leen samp fële ci seen commune. Ñu di ko tàmbalee nag commune bu Koungheul ak ki nga xam ne moom lañ fal ni ki démb, daal di koy samp, muy Alioune Badara Ly, fas yéene yor mairie bu Koungheul lu toll ci 5 at. Cérémonie boobu nag, ki nga xam ne moo fa nekkoon jiite ko mooy le préfet bu nekk fii ci département bu Koungheul di Ousmane Niang. Moom moo daal di solal ki nga xam ne mooy le maire Alioune Badara Ly ku mandarga bi wane ne jamono ji moom moo jiite li nga xam ne mooy commune bu Koungheul. Moom nag ñu ngi ko daal di toftalal ci bureau municipal bi ñetti conseil, ñu di ko tàmbaleek premier bi muy Mamadou Ndiaye, deuxième bi nekk Ndeye Binta Dramé, troisième bi nekk Aliou Ba. Moom nag gannaaw bañ ko sampee ba pare, daal dinay woo doomu Koungheul yëpp ngir ñu jàppale ko, ngir ñëw jàpp ci liggéey bi, ndax ñu mën a wéyal liggéey bi nga xam ne Koungheul daal dina koy tàmbali. Gannaaw loolu ñu dem fële ca Màkk Yop, ñoom tamit daal dinañ samp seen maire di Omar Ndaw, nga xam ne moo fa nekkoon maire, ñu daal di koy falaat. Préfet bi nga xam ne sous préfet monsieur Wade nag di Salif Faye moo daal doon di jiite li nga xam ne mooy waxtaan boobu ak liggéey boobu. Moom tamit ñu ngi daal di toftal ci moom adjoint lu ko ci mel Fatou Ndiaye, Abdou Khadre Samb nekk deuxième, Balla Ndaw nekk troisième. Ñoom tamit ñett adjoint lañ am, ñu daal di respecté bu baax li nga xam ne mooy parité bi foofu ca commune bu Maka Yop. Gannaaw Maka Yop, Saly Escale lañ di daal di jëm. Foofu tamit ki nga xam ne mooy El Hadj Sader Dieng, nga xam ne moo demee woon Sénégal 2035 ci élection, daal di koy gagné. Moom tamit daal dinañ koy samp ngir mu jiite commune bu Saly Escale ni ki 5 at yii di ñëw. Moom nag ki nga xam ne moo jiite woon programme bi foofu tamit mooy le sous-préfet de l'arrondissement de Ida Mouride, muy Amdi Moustapha Ba, ak ki nga xam ne mooy adjoint bi di Saliou Ndiaye. Moom nag ñeenti adjoint la am ak moom maire bi. Ñu mën cee lim nag première bi di El Hadj Ibra Lom, nekk village Kër Sagar Ndiaye. Deuxième bi ñu toftal ci ki nga xam ne mooy Atta Seck, troisième bi nekk Ibrahima Sow, quatrième bi nekk Ndundu Camara. Moom ñeenti adjoint yooyu la daal di ànd nar fas yéene ànd si 5 at yi war a yor li nga xam ne mooy commune bu Saly Escale. Moom tamit bañ ko daal di tabbee, daal dina wax ne jamono ji nekkatul candidat, nekkatul politicien, waaye nekk na maire Saly Escale yëpp, te mu ngi woo doomu Saly yëpp ngir ñu jàppee ko noonu, nga ñëw jàppale ko ci liggéey bi ndax mu gën a mën a jëm kanam. Gannaaw Saly ñu àddu fële ca Lour, moom tamit maire bi di Abdoulaye Ka, gannaaw ba nga xamee ne moo fa nekkoon, ñu daal di koy falaat. Moom tamit fas yéene daal dinañ koy samp ngir mu jiite la commune de Lour Escale lu toll si 5 at. Moom nag gannaaw ba mu amee 55 conseillers yi nga xam ne yëpp moomu ko, waaye li nga xam ne moo fas yéene composé bureau municipal ak conseil municipal bi niki noonu la toll. Moom nag sous-préfet bu Lour Escale di Jean-Marie Kasoka moo ko daal di samp niki foofu. Moom tamit daal di koy toftala ñeent adjoint au maire, ñu mën cee lim ki jiitu di Aïssatou Lo, non, premier adjoint bi nekk Aïssatou Lo, waaw, deuxième bi nekk Adji Mod Gueye, troisième bi nekk Ñaañi Diaw, quatrième bi daal di nekk Nango Ba. Moom tamit mooy ñeenti adjoint yi nga xam ne daal dinañ koy toftal ci moom. Di fàttali aussi ne parité bi fii tamit daal dinañ koy respecté bu baax a baax a baax. Lii lañ leen indiloon ci seen tënkum xabaar ci wàllu installation li nga xam ne mooy maire yi nekk ci commune bu Koungheul. Ñu ngi fas yéene niki suba incha Allah daal di dem ci bi nga xam ne mooy département bi nga xam ne madame Socé Diop Dionne moo ko jiite. Ak niki suba la woon lañ ko war a installé. Moom tamit luñ ci mënta yor rek, incha Allah dinañ ko daal di indi, daal di koy jox askan wi. Lii lañ leen indiloon ci seen tënkum xabaar. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.